Kon nag waaye fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma lawhi wal qalami bi waxoon duñ ko dañ ciy bàyyi xel fu ñu toll rek, duñ ko fàtte. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bunt la boo xam ne mboolem awliyaa yi jaar ci afraad yi moom wóorul nan lañ def ak moom, waaye xutbul xaws yëpp jaar kenn ku ci nekk dem nga ba wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam janloo naag moom, mu ne ma bul amati benn sëriñ bu man maay sa sëriñ, yëkkati wir di jox la ne la kii ngëneelal Yàlla la, nëbb nañ ci secret boo xam ne day ramu, day jubal mbirum nit, am nga ndigalal di ko joxe, mu jaare ci jóge ci suñu borom, jaar ci Jibril, jaar ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu joxe ko. Gis ngeen sax taalibe Cheikh Ahmed Tidiane ba yonent ne ko jahran ayaa bunayya fa inni la murabbin da siwaaya loolu Cheikh Ahmed Tidiane bul wut wird bi sirru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxal ko boppam wirdu qaadir, wirdu tijaan, wirdu saadili. Moo tax mu ne li ko ma faaqa bi Jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani, jox bi mu ko jox wirdu Cheikh Abdul Aziz Saadili. Moo tax mu ne tamam na bihi Abul Hasan axaw bi xidmati nabi Jadil Hasan. Jox bi mu ko jox wirdu Cheikh Ahmed Tidiane, nga xam ne kenn ku ci nekk doon na la na nga mu amee woon tarixa ba mu amee ko ci zahir ak ci baatin. Loola tax mu ne tamamtu la bi ma bihi Tijaani faaqa wa kunta liya bil marjaani, mu dellu di jox ko soog ko jox maxfuus. Moo tax maam Cheikh ne xalima bi nga xam ne moom lañ ko joxe salaatul fatiha ak wird bi yëpp xalima burus la, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko bind. Am na sax salaatul fatiha ñu ngi koy bu jógee ci moom lu mu wute tuuti ak beneen bi nit ñi xamoon ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq naasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim, moom daf ci def sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Am na ku mu ko joxoon, loolu jaaxal ko, bu mu tuddee guddi gis yonente bi sallallahu mu ne ko noonu la, noonu la, noonu. Salaatul fatiha nag Cheikh Mamadou Bikri yi ba tey maam bi maam Cheikh la. Kooku dafa am na ci awliya ku géntoon gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gis Cheikh Ahmadou Mamadou Bikri toog, mu ne ko waa jii de bu waa Quraysh xamoon li am kon daañu xëm, kon daañu damu ci kaw nit ñi. Moom Mamadou Bikri moomu nag moom lañ jox salaatu ala nabi. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu bi mu jëkkee jël salaatu fatihi dem na ba yàgg mu gis ngëneelal salaatu ibrahim yi, mu bàyyi salaatu fatihi dellu ci salaatu ibrahim yi, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci bopp moo ne ko dellu ci salaatu fatihi. Salaatu fatihi boobu muy ñoom xutbul xaws yëpp dëkk bi ba la dale ci Cheikh Mamadou Bikri boobu ba léegi xutbul xaws bu ci ñëw amee na ko, ak fard bu ci ñëw amee na ko. Yàlla nag moom alalam jox ko yonent bi, teg ko ci loxoom, mu di ko jox ay xaritam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bunt la boo xam ne mboolem awliyaa yi jaar ci afraad yi moom wóorul nan lañ def ak moom, waaye xutbul xaws yëpp jaar kenn ku ci nekk dem nga ba wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam janloo naag moom, mu ne ma bul amati benn sëriñ bu man maay sa sëriñ, yëkkati wir di jox la ne la kii ngëneelal Yàlla la, nëbb nañ ci secret boo xam ne day ramu, day jubal mbirum nit, am nga ndigalal di ko joxe, mu jaare ci jóge ci suñu borom, jaar ci Jibril, jaar ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu joxe ko. Gis ngeen sax taalibe Cheikh Ahmed Tidiane ba yonent ne ko jahran ayaa bunayya fa inni la murabbin da siwaaya, loolu Cheikh Ahmed Tidiane bul wut wird bi sirru yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxal ko boppam wirdu qaadir, wirdu tijaan, wirdu saadili. Moo tax mu ne li ko ma faaqa bi Jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani, jox bi mu ko jox wirdu Cheikh Abdul Aziz Saadili. Moo tax mu ne tamam na bihi Abul Hasan axaw bi xidmati nabi Jadil Hasan. Jox bi mu ko jox wirdu Cheikh Ahmed Tidiane, nga xam ne kenn ku ci nekk doon na la na nga mu Amee woon tarixa ba mu amee ko ci zahir ak ci baatin. Loolu tax mu ne tamamtu la bi maa bihi tijaani faaqa wa kunta liya bil marjaani. Mu dellu bi jox ko soog ko jox al maxfuus. Moo tax maam Cheikh ne xalima bi nga xam ne moom lañ ko joxe salaatul fatiha ak wird bi yëpp, xalima wurus la, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko bind. Am na sax salaatul fatiha ñu ngi koy bu jógee ci moom lu mu wute tuuti ak beneen bi nit ñi xamoon ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim. Moom daf ci def sallallahu alayhi wa ala alihi haqq qadri miqdaari alayhi. Am na ku mu ko joxoon, loolu jaaxal ko, bu mu tuddee guddi gis yonente bi sallallahu mu ne ko noonu la, noonu la, noonu. Salaatul fatiha nag Cheikh Mamadou Bikri yi ba tey maami maam Cheikh la. Kooku dafa am na ci awliya ku géntoon gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gis Cheikh Ahmadou Bous Mamadou Bikri toog, mu ne ko waa jii de bu waa Quraysh xamoon li am kon daañu rëm, kon daañu daw ci kaw nit ñi. Moom Mamadou Bikri moomu nag moom lañ jox salaatu ala nabi. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu bi mu jëkkee jël salaatu fatihi dem na ba yàgg mu gis ngëneel salaatu ibrahim yi, mu bàyyi salaatu fatihi dellu ci salaatu ibrahim yi, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci boppam moo ne ko dellu ci salaatu fatihi. Salaatu fatihi boobu muy ñoom xutbul xaws yëpp dëkk ba la dale ci Cheikh Mamadou Bukri boobu ba léegi, xutbul xaws bu ci ñëw, bu fi ñëw amee na ko, ak fard bu fi ñëw amee na ko. Yàlla nag moom alalam jox ko yonent bi, teg ko ci loxoom, mu di ko jox ay xaritam.